Illallah, la ilaha illallah. Baay Faal, Turu Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal, Turu Faal.
Mbokk yi jàkkaarloo ñu ci ñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, di ñaanal mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp. Waaye naka noonu lañ ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général kullu Baye Fall, di ñaan Yàlla kàttanal ko ca tawféexal ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko nu kawe njortam. Mbokk yi doon ànd ak ñun boobaak léegi benn fan ba tey di juróom-ñaari fan ci wala juróom-ñetti fan ci weeru koor wi, ñu doon àndante ak yéen ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne mooy 28 Mbëstën encore di am ci seen télévision Touba Vision. Ñu ci amal ay reportage yu am solo yoo xam ni dañ doon ànd ak yéen di dem ci kër buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Démb nag ñuy ndokkeel bu baax a baax mbooleem ñi nga xamante ni ñooy njaboot ak sëñ Amni Moodu Mbend gi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ni ki démb. Tey jii nag ñu ñëw ci kenn ci buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di kër Serigne Abdou Sakour Fall. Bi ñëwee itam fekk nañ fi ki nga xamante ni mooy jëwriñam tey di Serigne Fallou Fall. Ñu koy ñaanal baax a baax Yàlla kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne bi lépp mu defee ko nu kawe njort. Waaye ñu ngi nii feggoog rakkam di Cheikh Mouhamadine Mourtada Fall moom Serigne Abdou Sakour Fall. Waaye itam bi ñëwee nag ngir kàddu yi ñu yëkkati kàddu jox ko jëwriñ ji nga xam ne moo di Serigne Matar Niang, mooy yëkkati kàddu ci turu kër gi. Sëñ Matar, ginnaaw bu la nuyoo ziar la pare, li ñu bëggoon a xam tey mooy jëmm ji tedd ji nga xamante ni moom lañ nekk këram tey di Serigne Abdou Sakour Fall, lan nga ci mën a wax ak ndog yi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci jëmmam moom Serigne Abdou Sakour ba tey ci Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakour ak njaboot gi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wér ay cëram. An lañ koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wér ay cëram. Di ko ñaanal Cheikh Mamadul Fadilu Fall ibnu Cheikh Sakour Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ak mboolem rakkam yi nga xam ne nii ñoom la àndal liggéeyu Cheikh Sakour bi, di ci jiital Cheikh Mamadou Mourtada Fall mi nga xam ne moom lañ toogal di jëwrinam. Di siyaar it bokki taalib yëpp ak mag yi kër gi yëpp nga xam ne ñoom Baye Cheikh Seck, Baye Bàcci Ndiaye, ñoom ñëpp, Baye Talla Bey, ñoom ñëpp ñi ngi fi toogandoo ak sëriñ bi, ànd ak ñoom liggéey bi. Ñuy nuyu it mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi suivre télévision Touba Vision, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci weer wu tedd wi ñu nekk tey di juróom-ñetti fan ci weer wi, tombe ak bisu àllarba. Laaj nga it laaj bu am solo boo xam ne nii, waaye it tontu la dana jafe lool ci ñun, waaye bu ñu sëriñ bi dimbalee rek dana oyof toy it ci ñun it sun ñu mën koo tontu. Nga laaj jenn jëmm, muy jëmm ju tedd, waaye jëmm ju màgg nag, waaye jëmm ju sell nag, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, nekk juróomeel bi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci doom yi ci moom mooy juróomeel bi xalifa bi, mooy ki mujj a toog ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu doomi maam Cheikh Ibrahima muy leer yi. Bi nga xamee moom nag bi mu feeñee jamono rek la ko suñu borom tànn, melal ko ni mu ko melal, te tànneef ga nekk tànneefuk Serigne Touba, muy jaam boo xam ne buy sant Yàlla la, boo xam ne day sant Yàlla fu mu toll, boole ko ak liggéey xidma. Nga xam ne sëriñ bi dafay joyal ci bayit yu bari: raddan Yàllahu sakkoor ila mahadi bi sukkoor bi xidmatil habdi sakkoor wali xataaba siyama. Jaam boo xam ne buy sant Yàlla la te yooyu ak cant, waaye nag di jaam boo xam ne duy liggéey, buy liggéeyal ki nga xam ne moom dafa yooyoo ak cant. Te it wala xataa ba siyama nag nee na mu rafetal nag mboolem ay jikkoom. Cheikh Sakour ci loolu rek la taxawoon, nekkoon koo xam ne nag li ñuy wax ne rassembleur la woon, boole njabootu Cheikh Ibra yëpp nag, doy la woon magam yi fi nekkoon yëpp nag, àndoon ak ñoom it di ko tàmbalee sëñ Moudou Moussa Fall Ba ci ki nga xam ne ni sëñ Aliou, sëñ Mortala, sëñ Serif Assane ak sëñ Mortala Fall, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ko féete woon ci ak mageel ci wàllu kër Cheikh Ibra, ñoom ñëpp da leen a joxoon cër bi nga xam ne moom la joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ba ni mu toog nag nekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mu doon ku yàgg a jëfe yi togg ndogu, doon ko def ci ndigalul sëriñ bi, ndax mos na ma ànd ak sëriñ bi ñu dem ba kër ma jabel, am kuñ fa fekk koo xam ne nii waajuram sëriñ bi moo ko dëxaloon foofa, muy Baye Aliou Diop, nga xam ne nii moom doomam ma nga fa ku ñuy wax Baye Mbaye Diop. Mu sëriñ bi di ko laaj maanaam sëriñ bi bi mu nekkee fii nan la fi nekkoon, mu ne ko bi mu fi nekkee mook Cheikh Mamadou Basir daana togg ndogu. Mu ne ko bi mu ko doon taggu ku mu ko doon jox, mu ne ko sëriñ Basiru la ko doon jox, ci ndigalul sëriñ Basiru la ko doon defee. Mu doon koo xam ne daal moom bi mu nekkee rek nekk doomi maam Cheikh Ibrahima Fall rek, te lii doon loo xam ne warteef la ci ñoom, loo xam ne ndigal la, loo xam ne lu bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall la, te sëñ Moudou Moustapha bi mu ñëwee digal ko mboolem rakkam yëpp ñu di ko def. Cheikh Sakor ci loolu rek la doon dox ba ni mu doon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Loolu bi mu ko doonee mboolem njabootu Cheikh Ibrahima yëpp nag dañ koo fekk si woon ci kër gi defee togg ndogu. Moom Cheikh Mourtala Fall mi nekkoon jëwrinam, taxawoon ak moom guddeeg bëccëg, daan ànd ak moom fu mu toll. Loolu it li mu toog 80 ba 84 lépp it na ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon defee noonu rek la ko doon defee. Loolu daal mooy jëmmi Cheikh Sakor ginnaaw ba mu feeñee ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Debbo Sarr. Taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la, fa suñu borom it tànne mboolem góor yàlla it mu tànne ko fa nag, jëfloo ko it ci liggéeyub Serigne Touba bi, te it lépp lu mos a am it delloo na ko kër Seexul Xaddim, ndax loolu rek lañ ko tàggate woon, te ci loolu la ne woon, loolu la tàggat mboolem njabootam gi. Sëñ Fallu loolu lay dox, rakkam yi lool ci loolu rek la ñu nekk di ko taxawee. Xam naa bu fekkee ne jëmm jooju nga doon laaj daal ci liñ ci wax ne suñ kem lay kattan daal, loolu moom xam nañ ko ci moom, loo xam ne nii lu mu doon def la. Jërëjëf, loolu moom dañuy tàmbalee ci suñu kilifa, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ndax bi mu wutoo waajuram wu tedd wi ci ñoom la ñuy tàmbalee. Lam leen boole woon mooy ñoom ñëpp ñu doon benn, innamal mu'minuuna ixwatu fa aslihu bayna ixwaykum wa taqullaha la'allakum turhamun, foofu rek la teg tànkam. Njabootu Cheikh Sakor gi yëpp doon benn. Te it sëriñ bi danoon ko dara wàcc alxulubana ala tawaddudi bila tanasui wala tahasudi wala taqsimi wala tadabburi wala tabaxuri wala tanafuri ata nasiru muslimina xaasin wal mu'minina muxlisin sana sali. Ci bennoo googu lañ taxawoon, ci soppante, bëggante it, wóolante, ñoom ci lañ def ñoom seen jëm bopp, ñoom kilifa yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar adduna ak alaxira. Loolu it taalib yi bi ñëwee noonu lañ fekke mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër Cheikh Sakor, àndoon ak Cheikh Sakor yi, ci loolu lañ nekk ñoom it. Nga xam ne boo leen fekkee ci genn basan nga leen teg fekk ñu toogatoo ci benn baat la ñu nekk di ci doxandoo. Ñun ndaw ñi bi ñëwee ci loolu rek lañ doon dox, ci loolu lañ ànd ak ñoom it, fas yéene doon benn, boole suñ bopp ci waxtasimo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, nosu ci buumug suñ borom gi te bañ a teqalikoo benn yoon. Loolu rek mooy doxin wi, moo waral mbooloo mi ni nga ko fekkee bi ñu xëyee, mbooleem ndaw ñi lépp lu ñu war a taxawee ñun danañ ko taxawee ci lañ ko war a taxawee, ànd ak mbooloo mi, te doo dégg werante, doo dégg xuloo, lu kenn wax rek, lu kenn wax rek mbooloo mi yëpp noonu la ñu wax. Njabootu Cheikh Sakor ci loolu lañ ñu yar, te ci nit ñun ci loolu la ñuy dox, ndax Cheikh Mor Talla Fall day wax ne ni ngeen di waxe ne njabootu Cheikh Sakor gi yëpp dañoo doon benn, yéen taalib yi su ngeen ko doonut ana nu ñu leen di tiitaroo, ndax ni ngeen ñuy tiitaroo noonu lañ leen war di tiitaroo. Loolu it ñoom jëmbat nañ ko ci ñun, moo xam taalibe bi nekk fii la ci Touba wala bi nekk Dakar wala bi nekk bitim réew, ñun ñëpp benn bopp lañ, dañ yëkkateendoo di tegandoo. Saa yi suñu xëyee daal bu 7 heures jotee ci suba ba keroog ñu yenn ndogu yéen bu ñu ko yóbbu daal, ñun ñëpp ñu ngi àndandoo doon benn di kaf di ree, te loolu it firnde na, ndax gis nga ko yow sa jëm bopp.
Nan la ñuy toggee ndog yi fii ak itam secret bi nga xam ne tey kër gi am nañ ko, ndax yaakaar naa fanweeri fan du ay caaxaan, ci bés bu set yokkute di gën a am, saa yu kumte ñëwee ngeen di ful. Lan mooy secret bi ak koppar yeeg bu mel ni ki noonu, fan lay jëwee dëgg-dëgg?
Loolu ndimbalu sëriñ bi rek la, ndimbalu sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ne da nga koo lebal ker mu fay la guddi, ku ko defal loo mënut it mu defal la loo jomb. Te maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëf jooju rek la doon jëf, ndax dañuy wax ne ba ko sëriñ bi joxee ndigal lam njëkk a bind dafa bind lu tànk, ñu bind tànk ñu adat ko muy fa 29, mu bind ndogu ñu adat ko muy 29. 29 nga am pas-pas, ñoom ñu am pas-pasu nag liggéeyal seen maam ja ci ndogu yi. Loolee nag xéewalu sëriñ bi ak bëgg guñ bëgg de sëriñ moom, soo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm si, soo dawee mu daw gàttandu la boppam, fobal la boppam. Noonu mooy liggéeyu secret bi. Secret bi moom du lenn lu may rek am pas-pasu liggéey Sëriñ Tuubaa te doo ko booleeg dara, ndax ndigal moom li sëriñ bi di wax ne saa yi suñ la ko joxee jógal jëm ci, saa yi soo ci jógee jëm ci suñ borom moo lay dimbaleel boppam ba na nga ko bëgge woon nga defe ko. Loolu rek mooy secret ndogu moom, waaye leneen ndogu moom amu ci moom, am pas-pasu sëriñ bi rek la.
Benn soññee ngay def jëmee ci taalib yi?
Xanaa di soññ suñu bopp, di soññ mbooleem taalibe yi ci liggéeyu Serigne Touba bii, ndax liggéey bi moom day liggéey boo xam ne nii su jotee ñun waratuñoo am soxla fenn, ndax dañuy wax ne ñaar la fi sëriñ bi bàyyi woon, muy màggalu Touba ak ndigalul weeru koor. Nga xam ne loolu moom ci ñun ñëpp ñu ngi koy gisandoo, xam ne lu mën a xew ci àdduna bi ak lu jamono tar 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 ak lu metti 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 metti, itey Serigne Touba moom mënu koo xam. Ndax Cheikh Ibrahima moom saa yi su daan wax ne Serigne Touba moom du santaane lu mu mënut, luñ mënut, lu mu santaane rek luñ mën lay doon. Loolu it ñuy soññi mbooleem taalibe yi fépp foo xam ne ab taalibe nekk na fa, ci ni nga xam ne noonu la suñu jëwriñ ji di wax, di suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu lépp, di Cheikh Mamadou Fadilou Fall, day wax ne su ma jógee jëm ci doomi Serigne Touba addiya rek laa ko yëti, waaye du ittey boppam. Kon nañu xam ne ñun taalibe yi fu ñu mën a nekk sonul ñoom nag, sonaluñ benn taalibe ci tey nga jox ma nangam. Dañuy wax ne sax soo amul na nga ñëw. Ñu bëgg li pas-pas bi mooy képp koo xam ne nii boo yoru tamit na nga ñëw ba sëriñ bi gis la, ndax day wax ne su ma sëriñ bi sante fa ma sante foofu laa leen bëgg a foofu laa leen mën a dimbalee. Ana su ma fa nekkee ba jóge fa te gisuma leen fa, ana nu ma leen dimbale? Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci kàddu sëriñ bi, ci loo mën a ne ak pas-pas boo mën a nekk, na nga ñëw ci kër gi ba sëriñ bi gisal la boppam rek. Ndax day wax ne quartier gi moom ñëw ci rek ba général bi yëg na yaa ngi ci biir quartier gi rek, fooy dem nga dem fa, waaye boo ci xasee dugg rek sëriñ bi yëg na ne yaa ngi ci biir. Kon ñoo ngi soñ ñëpp daal, di leen soñ ci addi yi, waaye di leen soñ it ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi day wax ne moom du ma ci yërëm kenn, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, te lu ci waaye def danga ko jariñoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Talla, kàddu yi sëñ Matar Niang, kàddu yi rafet na, ca jot na, ca matale na, macha Allah. Kon xanaa sëñ bi kàddu yi moom lépp mat na. Ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, ñaanal baax itam Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne jëwriñ la ci sëriñ bi, di rakkam, ànd ci liggéey bi, ñuy waaje yeenu bool yi nag di ko jébbali Sëriñ Touba. Kon yàlla nañ ci yàlla defal tawféexi sëriñ bi jëm defaloon maam Cheikh Ibrahima Fall ci barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.